De wax dëgg Yàlla, lii bettu ma. Wax naa ko fii, waxaat naa ko fii. Waxaat naa ko fii. Khalifa, gis nga carotte ji ñor Sénégal, waa Sénégal mun nañu ko consommer. Carotte ji di ñor Sénégal, waa Sénégal mun nañu ko transformer, mun nañu ko jëfandikoo. Bu ñuy jënd ci supermarché yi ay carottes râpées boo xam dañu koy importer, di jënd ay surgelé pomme de terre bu ñu def ci ay mbuus. Bu Sénégal mën na ko, parce que ni ñuy conserver bi ñuy importer, bu ñu ko conserver bu Sénégal du yàqu. Maa la wax loolu. Léegi question bi mooy marché bi am na carotte. Léegi bu dee suñu carotte moom dafay lamb di yàqu ci tool yi, kon carotte bi ci marché bi fu mu jógee? Question boobu lay poser chaque jour. Interpellé naa ci ministre bi yor lu jëm ci wàllu commerce 110 000 fois. C'est-à-dire dafa am ñu koy, dafa am ay bànqaas yu boot ci moom di ko informer te waxuñu ko dëgg. Dafa am ay bànqaas yu bootu ci moom di ko informer te duñ ko wax dëgg. Khalifa, dafa am ay carottes yu ñuy importer. Dafa am ay pommes de terre yu ñuy importer. Dafa am soble bu ñuy importer. Loolu nag xëy na amul sax sikk. Xëy na sax amul gaaf bu fekkente ni bi soxla nañu ko, parce que ñun mën nañoo dem, ñun dem ba un jour suñu carotte ji ñu koy exporter, di ko yóbbu Gambie, di ko yóbbu Mali, di ko yóbbu Burkina Faso, di ko yóbbu sax pourquoi pas Maroc, di indi seen carotte fii. Mais loolu dafa laaj ñu accompagner leen dès maintenant. Mais bu fekkee dañuy joytu, et puis du site internet moo ko jàllale, du télévision privée, mais c'est la RTS, La télévision nationale gouvernementale bi ñu bokk ñun ñépp, mu remarqué ay tooli carottes yu yàqu ci àll bi, mu def ci un grand reportage, ñu xam ni war nañoo dimbali baykat yi ba li ñu bay du yàqu.
RTS.
Yàqugul nag, yàqugul nag. War nañ ci trouver solution. Nañu xool ay chambre froide yu ñu leen garder, mbaa ñu dimbali leen ci ay jumtukaay de transformation. Dafa ay carottes râpées yu ñu tas ci supermarché yi. Benn ñaareel bi ci des, nañu xeex ak carotte bu ñuy importer, surtout ci yoonu suuf bi, ci yoonu suuf bi, pour permettre baykat yi Sénégal yi ñu mën a jaay seen carotte. Tey du rafet te dina nekk gàcce lool bu ñu gisee valeur 500 millions ci carotte, parce que loolu la reporter bi wax, pratiquement jigéen na valeur 500 millions ci carotte yu ñu bay ba noppi muy ay hectares mu nar a yàqu. Loolu du neex Mabouba Diagne, loolu du neex Serigne Gueye Diop, loolu du neex ñi mu dul neex bari na. Ministre bi yor lu jëm ci wàllu agriculture dina metti ci moom, ministre bi yor lu jëm ci wàllu commerce dina metti ci moom. Et dëkk bi am na ay oto yuy transporter, am na ay baana baana yuy jaay du matin au soir, am na ay consommateurs yuy lekk li ñuy bay Sénégal. Mais li des mooy xalaat ci ay chambre froide yu ñu mën a conserver li ñuy bay fii ci Sénégal. Tey war nañu fexe ba li ñuy bay, Khalifa, muy carotte, muy pomme de terre, muy soble, dara dootul yàqu. Parce que ni ñu amee ay jëndkatu gerte yi jënd gerte di ko stocké, war nañu am ay jëndkat yoo xam ne baykat yi bu ñu ñoralee ci seen tool, dañu leen di fekk ci seen tool, jënd li ñu bay, ñëw stocké ko ci ay chambre froide yoo xam ne du yàqu. Su ko defee ñu mën a continuer di liggéey, di liggéey ak commerçant yi ndaw yi yi ko bëgg a tas, di liggéey ak grande surface yi, di liggéey ak consommateurs yi nga xam ne dañuy soxla li ñuy bay. Parce que bu ñu ko sàgganee léegi nii, ci kanam tuuti Sénégalais yi soxlawaat carotte. Am na réew yoo xam boo fa demee, comme Arabie Saoudite, boo fa demee, Khalifa, bépp légume boo soxla, bépp fruit boo soxla day am ci toutes les périodes. Xam nga ñun Sénégal dañuy jékki-jékki ni mango de manqué na ci moom jamono ji. Jamono ji xaal moo am, jamono ji lii moo am, jamono ji lii moo am. Mais am na certains pays yoo xam ni chaque période léppay am.
Léppay am.
Mais ñun dañoo war a egg foofu. Dañu war a fexe ba nga xam ne navet bi, salade bi, carotte bi, soble si, lépp Saa boo ko soxlaa ci période bi nga ko soxlaa, da nga koy am ci même période bi. Mango noonu, limon noonu, leneen noonu, leneen noonu. Loolu nag dafa laaj ay investissement. Du lu ñuy liggéey benn fan wala 2 fan, du lu ñuy liggéey 3 fan wala 4 fan. Dafa laaj ay investissement. Mais ci situation bi ñuy dund actuellement moo war a yee suñu autorités yi ak suñu kilifa yi pour ñu procéder ci xalaat loo xam dina mën a nekk ëllëg solution pour di conserver li nga xam ne mu ngi yàqu ci àll bi. Mais ay toni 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 carottes yu yàqu, ay toni toni navet wala ay soble wala ay pomme de terre yu yàqu, war nañu weesu étape boobu nag, wax dëgg Yàlla. War nañ ko weesu te jot nañu weesu ko, wax dëgg Yàlla, pour nag Sénégal dootul jéggaane yu bëri bëri. Ñi nga xam ne ay détracteurs la ñu doon, ay milliardaires di yàq li nga xam ni mooy marché bi, ci dem ay Maroc wala ay yeneen pays di jënd ay carottes moom pour concurrence suñu bos bi fii. Itam loolu du gouvernement bi di taxaw di jël ay responsabilités am la pour mën koo mën a xeex ak ñoom pour baykat yi ba ñu dund souffrance bi nga xam moom la ñuy dund tey.
Voilà, justement beneen point boo xam ne comme ni nga ko waxee, ñenn ñi en tout cas ñu ngi ci commencé di ci jaaraale li nga xam moom mooy prox ndollu muy nemmeeku peut-être li nga xamante ni moom mooy coupure courant yu bari ba am ñenn ñoo xam ni jamono ji en tout cas ñu ngi ci attaqué gouvernement bi nga xamante ni ñoom ñooy bu bees bi. Ban jàngat nga ciy daal di def?
Mais damay dëggal sax d'abord balaa ma continuer, maître Moussa Diallo li mu wax ni dëgg la, moom laay joytu sànq. Ay camion la ñuy def ay carottes yu sakkan di ko jëlee Maroc di ko indi fii Sénégal. Loolu moo tax marché bi li ñu soxla ci carotte te da ngay xam sax différence, da ngay gis différence su carotte yi ñoom ñaar. Même bu ñu la ko toggalee, da ngay gis différence bi nga xam ni carotte bii bokkul ak bii nga miinoon di ko lekk Sénégal effectivement.